Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man bacathahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñ boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, te nangul ñu suñ jaamu Yàlla, nangul ñu suñ koor, nangul ñu suñ jëf, te jéggal ñu suñuy bàkkaar, te jéggal ñu, te yërëm ñu, te yekkatil ñu feebar bi. Yàlla tabaraka wa taala am na kàttan gi, Yàlla na ko Yàlla defal. Mbokk jullit ñi, dal leen ak jàmm ci seen yóbbalu suba. Comme ni leen ko waxe woon, tey incha allah dinañ waxtaan ak yéen nag ci firim fànce muddum koor. Ana Ibnu Umar radiallahu anhuma qaal: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqata alfitri aw qaala ramadan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin ala alcabdi walxurri waldakari waluntha walsagiiri walkabir min almuslimin, wa amara biha an tuadda qabla xuruji nnaasi ila alsolaa, muttafaqun alayh. Jële nañ ci Abdullah Ibnu Umar, yal na Yàlla gërëm ko mook waay juram, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day farataal na azakay muurum koor, ñu génnee ko luy tolloog saa ci tàndarma wala ci fepp, ñu génneel ko ab jaam ku gor moo xam ab jaam la wala gor la, góor wala jigéen, mag wala ndaw ci jullit ñi, ñooñee ñépp war nañ leen a génneel azakay muurum koor. Mbokk jullit ñi, yonent bi alayhi salaatu salaam daa farataal ci képp ku ko man. Buñ nee ku ko man mooy ki nga xam ne at mi yépp bés bu jot lu mu metti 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 dina am lu mu ndékkee tey, waxuma la ndékki añ ak reer tey, waaye la mu denc sax mën na caa lekk sax fi ba ñaari fan te du jeex. Képp koo xam ne borom bi wërsëgal na wërsëg bu toll noonu, maanaam nga mën a denc sa dund ñaari fan ba ñetti fan, nga mën a denc yow loo dunde ñaari fan ba ñetti fan ba at mi jeex tàkk, yow war na ci yow boo bu la fi koor gi fekkee ba koor gi jeex nga daal di mën a génne muddum koor. Muddu koor nag yonent bi alayhi salaam nee na dañ koy génne ci tàndarma. Bu ñu demee ci xadis bi dafa ne ci tàndarma wala ci fepp, dégg nga, wala ci soow muñu soow moo xam ne dañ ko wowal. Loolu arab yi daan nañ ko def. Wa ala kulli xaal, boroom xam-xam yi ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne dañ koy génnee ci dund waa dëkk bi, maanaam waa dëkk bi la ñuy dunde, comme ni ma ko waxee woon démb, ci loolu la ñuy génne azakay muurum koor. Waa dëkk bi lu ëpp ci la ñuy dunde, ci loolu la ñuy gindi muurum koor. Ñu ne nag bu dee lu ñuy peese la, day doon saa. Saa bu ko arab waxee mooy arbaatu amdaad, mooy boo dajalee sa loxo yi mel ni kuy ñaan, boo dajalee sa loxo yi mel ni kuy ñaan ñeenti yoon, maanaam tey boo jëloon ceeb dajale sa loxo yi mel ni kuy ñaan, ñu sotti ci ceeb ba mu fees dell nga ne benn, nga dajalewaat ñu sottiwaat ci ceeb ba mu fees dell nga ne ñaar, ñu dajalewaat nga sottiwaat ci ceeb ba mu fees dell nga ne ñett, nga dajalewaat ñu sottiwaat ci ceeb ba mu fees dell nga ne ñeent. Loolu mooy saa. Loolu moom nga war a génnee bopp bu ne ci sa njaboot, loolu nga leen war a génneel. Loolu nag boroom xam-xam yi ku mel ni Cheikh Al Uthaymin bi mu koy natt nee na loolu day tolloog 2 kilos wa arbaina jaraaman, maanaam 2 kilos 400, ñi ne déedéet 2 kilos 500, ñi ne 2 kilos 600, diggante boobu la daal, sorewul. 2 kilos 4, 2 kilos 5, 2 kilos 6, 2 kilos 400, 2 kilos 500, 2 kilos 600, diggante boobu la daal, soriwu fa. Mais ala kulli xaal 2 kilos yi moom du wàññeeku, day mot sëkk ba teg.
400 grammes wala 500 grammes wala 600 grammes, du ko wees, diggante boobu lay doon. Donc foofu la kon boroom xam-xam yi nattale. Waaye nag la gën a mucc ayib mooy yow kilifa gi nga natte ko na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa nattee. Mooy bu dee da nga la ngay génne ceeb la, nga dajale sa loxo yi mel ni kuy ñaan, dékk ko nii mel ni kuy ñaan, doo ko tëj ba mu fermé wu, da nga koy ubbi, waaye doo ko ubbi ba mu tàllalu ndax kon ceeb bi day tuuru, waaye da nga koy yemale ba ci digg bi, da ngay lem loxo yi mel ni kuy ñaan, dégg nga, mel ni buñ lay sottil ndox ni nga koy dékkee ba du tuuru, noonu ngay def loxo yi, ñu sotti ci ab ceeb ba mu fees dell nga teg, nga sotti ne benn, natt loolu ba muy ñeenti yoon, loolu mooy saa. Loolu la yonent bi wax ne noonu lañ koy génnee. Ña ngi koy génneel nag mooy sak njaboot, sak njaboot tàmbalee ci soxna si, doom ya, ba ci parental bi nàmp. Am na ci borom xam-xam yoo xam ne sax àgg nañ ba ci ki nga xam ne dañ ko ëmb, maanaam gone gi nga xam ne ëmb nañ ko te mu dépassé 6 mois wala dépassé 3 mois wala ba mu dépassé 6 mois, kooku tàmbale naa doon nit, maanaam tàmbale naa xewlu. Kookee am na ci borom xam-xam yu ne dañ ko war a génneel mudd koor. Waaye nag li gën a wér te leer mooy xale ba ñuy nàmpal moom, kooku moom bokk na ca, ndax judd na fi mu ne nii, bokk na ci gétt gi, kooku dañ ko war a génneel mudd koor. Benn ñaareel bi mooy képp koo xamante ne nii même bu bokkul ci sa njaboot sax, même bu bokkul ci njaboot gi soqeekoo ci yow, waaye ci sa kër la nekk di dund, moo xam surga bi la wala jànq bi liggéey ci biir kër gi la, dégg nga, wala koo héberger, ñoom ñëpp bu fekkee ne ci sa suuf, ci sa responsabilité la ne, yow booy génne muddum koor, ñooñu yow yaa leen war a génneel muddum koor, yaa leen war a génneel muddu koor. Ñoom ñëpp ngay dajale, ku nekk nga nattal ko lu toll noonu, daal di koy génne. Bopp bu nekk da nga koy nattal lu toll ni li ma wax, daal di dajale ko génne ko. Ndax dinañ ko joxe xaalis? Waaw, boroom xam-xam yi day werante nañ. Li ëpp ci boroom xam-xam yi, te mooy lu ñu tudde aljumhur, ñoom d'accord nañ ne nit ki mën nañoo xayma ko, mën nañ koo xayma ci xaalis daal di koy génne. Maanaam saa googee ma wax, ñetti mudd yooyu, ñeenti mudd yooyu ma wax, mën nañ koo nattable xayma ci xaalis daal di koy génne xaalis, comme niñ ko mën a génnee ceeb, comme niñ ko mën a génnee dugub, comme niñ ko mën a génnee mboq, waxalu majar, mën nañ ko génnee noonu xaalis. Loolu lu bari, lu ëpp ci borom xam-xam yi loolee lañ wax, donte am nañu bañ, am nañu ne déedéet, ni ko yonent bi sala ni yaxu xadis bi mer rek, ni yaxu li xadis bi wax loolu lañu war a def. Waaye bu ñu xoolee ci côté jubluwaay gi nga xamante ne nii moom la mudd koor am, jubluwaay ba moo nekkoon lan? Moo nekkoon yon, ndax yonent bi alayhi salaam dafa ne agnuhum ani su'aali fi hadha al yawm. Yonent bi alayhi salaam dafa ne woon dox li, maanaam dafa ne woon maanaam jox leen leen lu leen di mën a teree laaj ci bésu feet bi, maanaam jox leen miskin yi, jox leen way néew di doole yi lu leen di mën a, lu mën a dox seen digganteeg yalwaan, dégg nga, ci bésu korite gi, ci bésu korite gi. Te ñun ñëpp xam nañ ne suñ dëkk yii duñ fi kenn du korite ceebu jën, suñ dëkk yi duñ korite ceeb. Bu fekkee yow da ngaa génne muddum koor di ceeb nga jox ko ab miskin, dégg nga, kooku yaa kooku maanaam defaroo koriteem. Soit mu jël kilo ceeb ya daal di koy jaay prix bu gën a néew, prix bu gën a néew, te kon bu boobaa mën na ko bañ a fajal aajoom. Wala mu denc ceeb bi rek te yalwaani lu mu toggee, lu mu toggale ak njabootam, wala lu mu jëndale dàll ak njabootam ba korite gi jàll, mu doog a lekk, mën a lekk ceeb boobee. Waaye nag bu fekkee tey masalan da nga natt sa muddum koor mu war a àgg ci xaaju saaku ceeb, nga nattable ko ci xaalis mu war a mën a egg ci ay 30 000 wala 25 000, nga ne ko taseet daal di koy joxub miskin. Kooku bu dee dafa aajowoo ceeb mu dem jëndi ceeb, bu dee dafa aajowoo am lu mu defal xale yi wala togg dara ci bésu korite gi, mën a ànd ak ñëpp, càpputeen comme ñëpp, lee lekk yàpp ñëpp comme ñëpp. Bu ko defee tamit loolu day daal di gën. Moo tax boroom xam-xam yi giseen boobu lañ am, dañ ne déedéet, dëgg la xadis bi lii la wax, dafa tudd ay yëf yëfaan ne dañ ci génne muddu koor gi, dégg nga. Waaye nag ci jamono moom, jamono dem na bañ gis ne jubluwaay bi muddu koor amoon, li mu gën a méngool mooy ñu yëkkati xaalis, ndax jamono jii kat li doomu aadama yi gën a yittewoo mooy xaalis.
Dëgg ak Yàlla, jamono ji ñu toll nii, yëkkati ay juróomi saako ceeb wàcceel ko doomu aadama, jox ko 5 million moo ko gënal, jox ko 5 million moo ko gënal. Maanaam nit ñi xaalis lañ gën a yittewoo jamono ji lu mu mën a doon, parce que fi mu nekk nii kat, jamono ji ñuy dund nii, xaalis mooy def lépp, xaalis mooy def lépp. Kon dagan na incha Allah nit ki mën a xayma muddum kooram ci xaalis, daal di koy génne xaalis ëllëg mu koy génne donc lu ñuy natt. Buñ ko génnee ci kan la jëm? Mu nga jëm ci baadoola ya, mu nga jëm. Buñ nee baadoola mooy ko amut, miskin nekk fuqaraa yi, ci ñooñu la jëm, ci ñooñu la jëm. Miskin mooy ko amut, fuqaraa mooy ñu ñàkk, ñoo xam ne seen doole daa néew lool lool sax ba ñu xam leen ci loolu, ci ñooñu la jëm. Ñi ci gën a yey nag mooy miskin yi nga xam ne say dëkkandoo lañ, ñooñu ñoo ci gën a yey. Maanaam dagan na mbir mi nga jële ko ci dëkk yóbbu ko ci beneen dëkk, loolu dagan na. Waaye nag ñi ci gën a yey, ñi ci gën a yey mooy miskin yi nga xam ne yaak ñooma ànd bokk dëkk, doon say dëkkandoo ci koñ bi te nga xam leen, ñooñu waroo jéggi kenn daal di koy jox walis ñooñee. Mu ngoog. Yonent bi alayhi salaatu salaam tamit nee na digle na nañ ko génnee balaa ñoo julli ji, balaa ñoo julli ji. Ci xadiisu Abdullahi Ibnu Abbas nga xam ne imaamu Nasaa'i yu moo ko soloo, yonent bi alayhi salaam dana képp koo xam ne yéexantu nga, yéexantu ba génne woo sa muddum koor ba nit ñi julli ji ba ñëw, nee na yëgal na yow génne woo muddum koor, waaye sarax dong nga def, da ngaa saraxe kepp, waaye génne woo muddum koor. Kon muddu koor dañ koy génne 3 fan, mën nañ koo génne 3 fan balaa julli, 2 fan balaa julli, comme mën nañ koo génne bésub julli, mooy dar ñeel dere bésub julli balaa nit ñee julli ji mooy dar ñeel dele. Waaye boo sàgganee ba nit ñi julli ji ba ñëw moom, yow amoo muddu koor, yow ab sarax dong nga def, waaye amoo muddu koor. Kon la gën mooy nga génne ko 3 fan balaa julli, bu ko defee ka nga koy jox mu mën caa waaj, bu dee lu ñuy waaj coola, dégg nga, wala 2 fan balaa julli, wala ab fan balaa julli, wala boog boo yéexee ba yéex fajar ga, boo jullee fajar rek nga jublu ci daal di koy génne mu jëm ca ñoom war a dem, parce que ñoom it xëy na xamoo nun fanaanoo, xamoo nun fanaanoo, te ndimbal nag day gaaw, ndimbal moom day gaaw, waaw, ndimbal day gaaw. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu tawfiq te jéggal ñu suñuy bàkkaar te nangul ñu suñu koor. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu yëkkatil ñu mbas mi ci réew mi te soppi ko lépp doon ay xéewal ak ndam ñeel lislaam. Yàlla am na kàttan bi, Yàlla na ko Yàlla defal. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi leen di jox dig daje ba ëllëg insha rabbu samawati wal ard. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.